Ñun ñëpp siggi na dinañu liggéeyal li ñu yaakaaroon. Ñu gis ne jëmul foofu, waaye malgré que sax dafa bëgg a yàq liñ doon liggéey. Vraiment nag war naa am ay nit ñu taxaw nag ne ko arrête.
As moo bëgg a yàq li ngeen di liggéey.
Moom nëbbu ko, làq ko.
Ah, As mooy Jomaay, Jomaay mooy As.
Waaw, non,
ça signifie pas que nag dafa bëgg a yàq nag yéen tamit.
Non, non, nëbbu ko, làq ko. Moom xam na, ñun xam nañ li ñuy wax. Waaw, mbooti biir kër gi moom xam nañ ko ñun bu baax.
Mi ngi leen di màtt.
Waaw.
Ñun de yëgaguñ ko.
Lal bu am yi matt moom du am bruit, waaye borom lal bi dina ko xam.
Man de yëgaguma ko.
Waaw, yow yëgoo ci.
Sénégalais yëgaguñ ko de.
Fanaanoo ci lal bi moom.
Waaw, léegi wax ñun matt yi fan lay matt.
Non, yëg yow yëgoo li xew rek.
Fan lay
yàq nañ affaire bi bu yàgg.
Ah bon, li taxoon 80 morts am.
Bu ma waxee di ngeen ko mën a dagg de. Waaw, yaay bul jël temps bi waay.
Xol yeeg ñoom seen moom de loolu la leen tontu. Yéen da waxalaat de.
Waaw, tàppe xol yi moom moo ko war a wax, ndax moom moo ko war a def. Waaw, ñun xol moom xol yu tàppe la fi fekk. Moom moo bëgg a teppi xol yi léegi, loolu na ko jëfe rek, ñun ñëpp ñu jëfe ko. Amul benn problème.
Mais lan la Abdourahmane def? As lu
Ah non, maanaam ànd ak Diomaye di ko jéem a féewaleeg Ousmane Sonko. Di wane ne ko doo président wu parti, président lii nga, da ngaa war a dëggal sa bopp, jëlal say responsabilité.
Ah, moom nee na unité la ñu woote
Bàyyil waa ji nga gëdd nga dëggu, ñu rey suñuy doom, gaañ leen. D'ailleurs suba la journée de martyr, nga taxaw ne justice warul am, nañ bàyyi lii mu jàll, nangam nangam, di mel ne kuy woote ci injustice sax ngay woote, parce que boo nee nit ñi dañ leen rey, kenn attewut, loolu injustice la, loolu respecté wa république bi li mu wax.
Ah mais yow
Donc ñun man loolu laa ko meree. Man nag bu ma meree nit, bu ma ko gisee danaa ko ne mere naa la. Wax dëgg Yàlla.
Mais loolu nga foog ne du Diomaye mooy njëkk a wax kàddu yu ni mel, ay woote union, nee na ñu woote jàmm.
Jomaay.
Le président de la République quoi.
Waaw, Jomaay bu ko waxee itam nit ñi d'accorduñ ci. Waaw, man de bu ko waxee ma ne ko loolu du ma nanguwuma ko. Te boo ko defee bu watee jotee kenn dootul la fi wateel.
As loolu répété rek.
Waaw, moo taxit ñu répété waat ñu la ñu gëm rek. Waaw, dama am occasion gis as baal ba Jomaay ñëw fi, ñu am occasion ba xam lu ñuy wax. Ah.
Te noonu nga koy waxee.
Non, boo xam naa Jomaay moom duñ gaaw a gise ma ak moom.
Dafa mel ni da nga koo mere de.
Non, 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 non. Bilaay merewu ma ko.
Kon lu xew?
Damaa tal loolu. Jomaay de ban Jomaay, est-ce que dinañ gisanteeti ci àdduna ma ak moom bay ba ma koy mere?
Ah, le président de la République.
Mais mi ngi ci président, maa ngi sama kër toog yor sama caaya di jàngale samay donga, luñ jote?
Ah, nekk député.
Ah, jote wu ñu dara ma ak moom.
Waaye Sortie yi ngay def ci moom temps yi.
Duñ gisante. Jomaay mën na noo bañ a gisante waat te yaakaaruma ñu gisante waat di des ci sunu àdduna ma ak moom. Kon donc ay mere, ay iñaan yooyu man nekkuma ci. Président de la République du àdduna du yàgg ba ma doon ah, te xam naa ne ab sëñ daara bu ñëw di ko xëccoog man, ah, jote wuñ dara ma ak moom.
Mais lan mooy sa problème kon ak yow le président de la République? Ngeen xam ne sa yow sa frère la.
Déggoo ma.
Ndax wax nga fi ay yére yoo ko yóbbul, wax nga teraanga yoo ko
Non, waaw, loolu tamit gis naa nit ñi di manipuler naan.
Waaw.
Da nga ko may yére di ko wax. Xam nga Jomaay am na yére yu dul jeex. Inspecteur impôt la, am na xaalis, ami kër, ami oto. Su Yàlla dogalee ma jël yére jox ko ko cadeau, mënoon na sol yére bu nekk. Mu sol bi ma ko may, mu sol ko far Yàlla dogal bis bi ñu koy arrêté, ñu arrêté waale ko. Kooku symbole la boo xam ne dama koy garder. Daf ma neex loolu.
Xaawi sutura jublu woo ko.
Non, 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 man xaawi sutura yére ku ko mun noonu am.
Waaw.
Xam nga nit nga may ko yére mu sol ko dem voté ji, nga ne eh, yére bii Jomaay sol maa ko joxoon cadeau pourtant. Tey Jomaay sol yére ñu arrêté ko, wala mu sol yére bi muy génn prison lu bula loolu mu soloon. Ku ko ñawoon gis ko nga xam ne président li mu sol nii yaa ko ñawal, mais dafa rafet, dafa neex. Loolu rek la. Voilà, ak wane amitié bu nekk sama diggante ak moom, parce que Sonko mosuma ñaw yére may ko quoi. Waaw, mosuma ñaw yére.
Kon yow li nga sekkaloon ak ñoom.
Sequma Jomaay gën a doon sama xarit bu dee personne ak personne ci Sonko.
Le président
Voilà, man li ma seq ak Jomaay ci ay en tant que nit ak nit, sequma ko Sonko.
Ko Ousmane.
Non, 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 Sonko bi ma koy xam boobu xat na. Nekk na ko nga xam ne mënatul génn, kenn ñëw ci moom la nga koy seet. Man Jomaay laa seqaloon, jékki-jékki mu woo ma kaañ añ, ñu ñëw añandoo, lekkandoo, mu ñëw sama kër ñu lekk, wala ma dem këram, wala ñuy seq la neen. Loolu noonu la demee, du ay affaire nit ñi daal, ay mero ay.
Mbirum politique la.
Waaw, non, non, ay position la.
Position.
Waaw.
Lan la position wu le président Bassirou Diomaye da laa dérangé? Da nga jàpp ne dafa nekk di.
Boo ko jëlee question bi noonu du wala.
Mais dama bëgg nga wax ma.
Maa ngi lay wax.
Lan mooy xam nga nee nga problème amatul, léegi ñu dindi problème.
Non, problème nii ay mere, ay een, xam nga boo nee ndax da nga koo meree. Da nga koo bañ, loolu du loolu.
Waaw.
Xam nga nit ay mere ay yooyu, loolu leneen.
Nekkoo foofu yow.
De loolu la.
Léegi kon yow actuellement position bi nga wax, position wu le président Bassirou Diomaye moom moo la bett, moom nga ànd d'accord la.
Non, Diomaye ñett rek lañu ñàkk d'accord.
Ñett yan la?
Dafa bàyyi Ousmane Sonko.
Ah.
Waaw.
Dafa bàyyi Ousmane.
Jël Mimi Touré. Loolu lu mu def la lu ma d'accord, mënuma ko baal.
Mu bàyyi projet bi ñu ko joxoon, jël yoonu Macky Sall wa. Loolu mënuma ko baal. Di dajale mbooloo moo xam ne li ma njort mooy mbooloo mi ci sunu kaw lay dal. Bu ko amee, ñett yii mooy sama problème ak moom.
Yow dafa bàyyi.
Man su ma wóoroon ne maanaam mi ngi ànd ak Sonko, loolu su wóoroon man ba ma toogee def émission tudd Jomaay, mais patriote yi danañ ma 72 heures. Sénégal ñëpp dañuy ñëw dal sama kaw, bàyyil jàmbur bi. Bi ko fi buggaan waxee ne ko président xuusmaa ñàpp nga, mais man du man maa génn ne ko boo ko waxatee xuusmaa ñàpp, ma ne la cœur brisé nga jógee.
Waaw, loolu de yow.
Waaw, loolu amoon na fi. Waaw, mais pourtant man Jomaay dañ ko daan wax yow xuusmaa ñàpp nga, yow amoo yére ay Mu asafurla, mënoo solo.
Amul autorité.
Xam nga mënoo lii, may génn di défendre, di xeex. Léegi lan moo tourné bul bi man ba ma taxaw man, maanaam loolu tey waxatuma ko.
Ah, mais loolu moo jaaxal Sénégalais
li nga moom moo ta jaaxal kenn.
Ah.
Jomaay moo jàppoon Sonko, ma jàpp ko, mu bàyyi Sonko, mu bàyyi ko.
Mais léegi est-ce que Diomaye dafa bàyyi Sonko? Yow gisoo leen ñoom ñaar ñu àndati ci tapis yi? Ñoom ñaar ñu doon àndee.
Mais sëñ Bassirou Gueye fu muy liggéey?
Ah, liggéeyul de sëñ Bassirou Gueye.
Ku moo jiite OFNAC, palais la nekk.
Ah, OFNAC ba ñu dissoudre.
Déet, mais kee jëlagul fonction. Ba léegi sëñ Bassirou Gueye mi ngi xëy palais, moo président Sonko ak Diomaye ñi ngi xëy ci palais bi. Est-ce que dafa tax sëñ Bassirou Gueye ak Sonko ay nit yu jege lañ, ay xarit lañ, wala dañoo bokk benn gis-gis ci politique moo tax ñu bokk palais bi? Déedéet, bokkuñ gis-gis ci politique, contrairement sax la teewut, mais état moo leen boole ñuy ànd. Voilà.
Yow daal bi le président Bassirou.
Diomaye daal bu àndoon, bu jàppoon Sonko heure bi ku ko tudd gis dégg ma.
Bu jàppaatoon Sonko nag?
Ñu jàppaat ko.
Yow foofu nga nekk daal.
Man Diomaye problème boobu rek laa am ak moom, daa bàyyi Sonko, ma bàyyi ko.
Ah, xëy na li muy wut wala li mu soxla ci madame Aminata Touré la ko mën a am.
Waaw, léegi kon waaw léegi Na dem nag, conséquence wan ginnaaw patriote yi moom mooy lii muy dund nii.
Moom mi ko dénk. Moom la dénk. Lan lay dund nii?
Ah, ni muy dund rek xam na ko ba nga xam ne day làqatu, ñemewut a dem fenn.
Ah.
Làqatu ci palais bi.
Yow tamit son excellence ngay wax de, le président de la République.
Day làqatu, dina génn.
Ah, fu mu neex jëm nag.
Ah, na génn.
Gisoo fu mu neex jëm.
Barke Yàlla demut fu ko neex.
Ah.
Baax na, patriote yi ñooy majorité sénégalais yi. Foo dugg ci àdduna bi patriote yaa fa ëpp. Soo leen joteek ñoom, mais du dootul am tapis rouge ci mbedd mi. Man nga nekk sa biir palais nag di recevoir say nit, di def say affaire, parce que foofu moom sa milieu la yow, mais milieu askan wi boo fa ñëwee di nga xam ne da ngaa tooñ askan wi.
Léegi tamit da nga ne ñaareel bi mooy projet bi nga xamante ni moo taxoon ay sénégalais ñàkk ci seen bakkan.
Waaw, salaamaaleykum, taxaw leen yow ndaag.
Ngeen di xeex ba ñu ko choisir, mu wan ko ginnaaw, jël yeneen beneen yoon. Loolu tamit nga ni d'accord leen ci yéen.
Waaw, non, loolu moom kenn mënu ci d'accord, parce que projet bi ñi dee, projet bi moo taxoon ñu dee, mooy gis-gis bi ñu amoon. Xam nga mi ngi mel ne ñu ne la constitution Sénégal. Luñ xalaat la tënk ko ci benn téere teg ko. Projet bi ay gis-gis la yoo xam ne ñun dañ koo gis, majorité sénégalais yi d'accord ci, ñu jël ko teg ko, bëgg koo doxal. Moo tax ñenn ñi dem kaso, ñenn ñi dee, lu ne xew. Léegi bu ñëwee ba war koo jël di ko doxal, mu taxaw ñeme Diomaye tey ñeme wula yoraat ak bale taxaw ne day bale sàcc yi. Discours boobu ñemeetu ko wax, ñeme wut a waxate ne jub jubal jubbanti. Ñeme wula taxaw jàkkaarloo waat ak sénégalais yi ne leen palaa bu weex ngeen commandé. Dégg nga, maanaam jub ak jubbanti dafa metti, il faut ngeen muñ. Loolu yooyu yëpp pexe bàyyiwuma fi, pexe teguma fi, te ñi dootuma def pexe pour toog fi. Sama premier ministre na ñëw xool fauteuil bi, damay liggéey pour mu toog. Ah, Diomaye ñemewut a wax discours yooyu.
Ah, ndax lan nag, honorable nag yow?
Waaw, léegi nag ñàkk gi mu ko ñàkk a wax nag moo lay wan ne teggi ko na ci projet bi ñu ko tegoon, nekk ci leneen. Loolu nag bu amee vraiment ku projet bi taxoon nga topp ko, mais dafa war a feeñ. Man li may def, man li ma jàpp mooy man logique la bu may topp projet bi taxoon ma topp ko, di ko défendre, di ci wax, di ko wateel. Man Diomaye pour mu falu def naa ci suma alal de. Bi may démarrer sama campagne, maa ngi maaraañe sa gars yi bi ñu dajalee ëpp na 10 millions, ñu dem louer oto yi, oto yi doom ay millions la. Pare di campagne, di campagne, di campagne ba Diomaye génn kaso. Bi Diomaye génnee, karawaanu Diomaye dafa am, karawaanu Sonko am. Ñu ne ñu dem topp ay Ndar, ay Louga, ay Njaañ, dëkk ay Daaru Muxti, fu ne suñu moyen bopp. Diomaye mu woowu ma téléphone ne ma essence bi yokkal lii wala dara, xamul sax fan laa jëlee moyen yooyu ma doon def. Loolu man booba xamoon naa ne Diomaye mooy suñu candidat. Pourtant dama dem campagnal ko pour mu falu. Bi mu nekkee candidat ñuy def jiixi jaaxa, Pour dañuy fomb élection yi ak buñ ko fomb, man dama génn carrément ne bu kenn fomb élection yi. Jël ay position ba nit ñi ne man damay contre Sonko. Man booba xam naa wóoluwuma woon ñu fomm élection yi. Ma génn défendre ko, wax lu ma xam pour Diomaye d'accord, pour ñu d'accord que Diomaye ñu dem élection, Diomaye falu, parce que man damaa jàppoon ne Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Su ma demee nag tey man ba taxaw man tey di waxee ni may waxee, war na laa wax ne man de soppiku naa, li ma doon wax soppi naa ko, mais Diomaye moo soppiku ba soppiku. Nekkul ne dañu xëy nii rek bañ ko wala ñu een ko wala ñu koy mere. Moo tax boo question yooyu bu ma ko nit di wax damay mer, parce que du dañ ko xool nii di ko meree wala da nga ma joxul xaalis wala da nga ma mayul oto wala loolu. Man Diomaye bi mu toogee léegi mosuma ko bind, mosuma ko seet, xalaatuma sax ñu dox ba daje. Mais logique bi ma nekkoon di ko défendre guddeeg bëccëg, suba ngoon, loolu mënoon naa ci continuer ba baa muy pare li muy def. Comprendre? Parce que Sénégal laa ko doon defal, projet bi laa ko doon defal. Mais su ko bëggee tourner nag nekk ci leneen nag, vraiment nag dafa war a yëg ne nag nit ñi bàyyi nañ ko. Voilà, moo tax nag ci loolu suma kàddu gi daa bokk ci li war a tax na moo xam ne nit ñi bàyyi nañ ko. Ah, ak bu ma waxee tollé bi muy am, ñu xam ne li may wax nit ñi nangu nañu ko. Moom war naa jàngat loolu. Man émission bu ma doon def muy am 200 000 li léegi day am 400 000. Cela veut dire que mooy majorité sénégalais yi d'accord nañ ci déclaration yi may def. Man ak ñoom ñoo ko ànd.
Ci sa dëgg nga nekk.
Ah.
Waaw, ci sa dëgg nga nekk. Amis très chers internautes, yéen ñi nekk duñu suivre fii ci Feeling Dakar, fàttali leen ni rek yéen a ngi ci seen biir émission Jano ak tey nag spécialement Soxna Ndak di dalal honorable Cheikh Bara Ndiaye.